Moo tax buñ bëggee jariñu ci alxuraan, bëgg a jariñu ci islaam, nan jiital ak ngëm ak di suuxat ak ngëm fuñ toll. Waaye nag li tax mu jafe mooy suñ borom dañoo bindal ab noon bu ñuy wax seytaan. Inna seytaana lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwan. Benn noon boobu képp la suñ borom bëgg jullit bi jàppee ko ab noon, muy seytaan. Seytaan moom nag li ko gën a ñor ci nit ki mooy bu mu dem ndigal yàlla yaa nga ne bu ko def. Boo buuree ak doole fas yéene ko def, mu téye sa mbubb xëcc la bu dëgër. Boo xëccoog moom ba mënoo ñàkk dem, la koy gën a ñor mooy mu ba max la nga weesu rëdd bañ la rëddal. Seytaane saa bu nit ki aggut baax na pour moom, bu nit ki weesoo fañ ko soxlaa woon nit baax na pour moom. Li muy bañ daal mooy ku taxaw ci rëdd wi. Moo tax sëriñ bi li ko gënoon a ñor ci ab taalibe mu di ko jàngale di ko digle fu mu toll mooy digg doomu ci ndigal yàlla. Wala takun mufarritan aw mufrita, bul manquel bul ëppal, bal istaqim fi sunnatin wa aqsita, na nga fexe ba sax ci sunna te digg doomu. Loolu la sëriñ bi daan digle ngir xeex ko ak seytaan. Di ko bàyyi xel lu am solo, di bàyyi xel ni seytaan li ko gën a ñor ci nit ki mooy ëppal wala yeesal. Boo mënta ñàkk dem daal ba na la bu ma wax nga weesu fañ la soxla, waaye bul taxaw mu ko fañ la soxla. Suñu borom dellu wax ni dafa wut shayatinul insi wal jinni yuuxi baaduhum ila baadin zuxrufal qawli gururan. Waaye nag dafa wax ni pexe seytaane dafa am ci nit ñi, am ci jinne yi. Bu ñu nee seytaane, xel yëpp ci jinne lay dem, xel yëpp lay dem ci ni mooy rek iblis mooy ak njabootam. Waaye doomu aadama yii suñu borom dafa wax ne dañoo am ay seytaane. Seytaane ci nit mooy ki mën a fexe ba yàq diggante nit ak nit, mbaa mu fexe ba nit doon dox jëm ci yàlla mu gàllankoor ko, mbaa mu fexe ba saxal lu yàlla bañoon ci kaw suuf, mu fexe ba saxalal la ko, rafetalal la ko ci sa xel. Lu lépp nii ku koy def ak nu mu mën a tuddoo, du ma ni moo xam ab tubaab la wala ku ko fi nekkal la wala ku jàng aw jàngam la, waaye képp kuy saxal lu suñu borom bañoon ci kaw suuf rek ci shayatinul insi yooyu la bokk. Suxrufal xawli xururan walaw shaa rabbuka ma faaluhu fa darhum ma yaftarun. Daa cee teg nag, waaye nag ña koy déglu nag mooy ñi gëmut bis penc. Wali tasxi ilayhi afidatu alladina laa yuminuuna bil axira wali yardawhu wali yaqtarifu ma hum muqtarifun. Ñi nga xamante ne ñooy déglu waxi seytaan yooyu jamono bu ne mooy ñi amut ak ngëm ci ëllëg. Moo tax li gën a ñor ci buñ bëggee génnee nit musal ko ci wasu jax-jaxi seytaan yooyu, moo xam seytaane jinne la wala seytaan nit la, mooy ñu fexe ba ab xolam ñu defar ko, waajal ko, faj ko ci tawat yi ci nekk ba mu am ak ngëm. Bokk na ci li defar xol nag jataay yii muy zikru, zikar. Xasida Sëñ Tuubaa yëpp damay wax ni diggante zikru la ak sukru ak duaa ak salaatu ala nabi ak istighfar. Bu ñu waxee ne zikru nag lépp dugg na ci biir, juróom yooyu yëpp day dugg ci biir ak zikru. Kon xol bi nag saa bu jógee bëgg a jëm ci lu baax, saa bu yëgee ak mbaax, saa bu yëgee lu baax dafay puusu jëm ci. Waaye nag saa bu puusee jëm ci it nag seytaane moom ma doon wax dal di jóg taxaw fas yéene du dem. Moo tax mu wax ne summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim, daal ni yàlla wala tajidu aktharahum saakirin. Danaa leen dikkal jaare leen ci kanam ak ci gannaaw, jaare leen ci ndijoor ak ci càmm. Li nga bëgg mooy li gën a rëy ci lu ñuy lu war a dox diggante nit koy borom muy sant. Ñu ëpp ci nit ñi duñ doon ay santkat. Borom xam dañuy wax ni waxaan aymaanihim mooy mu jaar la ci côté jaamu yàlla. Nit ki mën nay jaamu yàlla di góorgóorlu mucc ci ak mooy yàlla, waaye dem ba yéem boppam, dem ba yëg ak rëy, dem ba yëg ni moo gën nit ñi, Dem ba yëg ni moo leen kawe, dem ba yëg ni amatul morom. Loolu lépp ci pexe seytaane la bokk. Moo tax nit ñëw ne fee ci kër gi di ma laaj ay laaj yu bare bare bare, di laaj ndax nangam dagan, ndax nangam dagan, ndax nangam. La muy laaj nag, ma ne ko ni ma la gisee, dangaa fekk ab kuréel boo xam ne dañoo denc seeni njuumte ca biir, di la joxañ njuumte jàmbur. Mu daal di ma de, man ko ñooñu damay jaxasoo ñoom, waaye gis ma ci ñoom benn njuumte. Ma ni ko waaw, suñu borom li ma wax ci alxuraan mooy wazaru zahiral ismi baatinahu, na ngeen bàyyi li feeñ ci bàkkaar ak li ci nëbb. Mun ma waaw. Man ko xam ngeen lu feeñ ci bàkkaar mooy lan? Mooy jëw ak fen ak rambaaj ak naan sàngara ak njaaloo ak lekk alal jàmbur. Yooyu mooy yi bon, mooy zahirul ism. Mun ma waaw. Man ko xam nga baatinul ism mooy lan? Mu ne ma ne ko mooy rëy, kenn du ko gis, kañaan kenn du ko gis, yéem sa bopp, xeeb nit ñi, ku ne nga jàpp ni yaa ko benn. Ma ne ko ndax lii ma la wax ni gisoo ko ci ñoom? Gisoo ñuy xeebaate te xeebuñ sax sama classe gi, kilifa gu mel ne Sëriñ Tuubaa la ñuy xeeb fi mu toll nii. Ma ne ko lii daa mati bàyyi xel fi mu toll nii. Nit mën naa jóg di tërërëri, di góorgóorlu ci côté sàngam, waaye fekk seytaane day roofu ca suuf, yàqal ko lu bari du ko yëg. Moo tax di bàyyi xel aaya boobu seytaane wax ni dinaa leen jaar ci kanam ak ci ginnaaw, jaar leen ci ndijoor ak càmmoñ, te fekk ndijoor bi mooy côté jaamu yàlla, càmmoñ bi mooy wetu mooy yàlla. Nit ki kon mën naa mucc ci mooy yàlla, waaye ci biir jaamu yàlla googu nag mu jaaree ko fa ba yàqal ko lu bari bari. Loolu daa mat di bàyyi xel fi mu toll. Wala tajidu aksarahum shakirin. Sukkuru nag kon mooy lan? Ndax jaamu yàlla day benn baat boo xam ne dafa ëmb yu baree bare, dafa laaj leeral yam ëmb ca biir it laaj leeral. Ndax sukkuru benn baat la ci ak jaamu yàlla, waaye buñ ko xoolee dafa ëmbaat lu bari ci ay jaamu yàlla. Sant moo tax damay wax jamono bu ne ni sëriñ bi dafa fekk li gënoon a jafe mu woonu ca muy sant, ndax moom ci martaba boobu la nekk, martaba saxala ni sukkuru ani sikaay, sant itteel na ma ba mënumaa jàmbat lay wax. Léegi te seytaane moom li mu wax yàlla mooy dinaa fexe ba ñu ëpp ci ñoom duñ sant. Sant doon lu jafe ci doomu aadama yi, ndax yonente yi ñaari yonent la ci suñu borom tudd ci alxuraan wax ni ay santkat lañ, muy Ibrahim ak Noox. Ibrahim la wax ci moom ni shaakiran li an'umihi ijtaba, Nooxit mu ni innahu kaana abdan shakuran. Waaye kon loolu yi seytaane waxoon ni wala tajidu aksarahum shaakirina, kon dëggoo na foofu yi, ndax fi mu toll nii ñaari yonent képp la suñu borom tudd, tuddal leen ak cant. Ñaareel ba it suñu borom saxalaat ni wa xalilum min ibadiya